Saint-Louis du Sénégal, waa Ndar Géej, am ngeen bés bu mag. Mbokk yi, le drapeau du chef de l'État, son excellence monsieur Macky Sall, 23e édition, du 12 au 14 mai 2023 foofee ca Ndar. 14 régions nag ñoom ñooy présenté réew mi. Waaye nag mbokk yi, am na benn nouveauté bu bees bu ci am, muy intégration de la petite catégorie. Mbokk yi, ci yooyu les bés di am foofee ca Ndar, dinañu tànn nag ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy les meilleurs lutteurs en lutte sans frappe. Loolu yëpp nag ngeen mën koo am en direct ci Eric Favre TV. Mu ànd ci nag ak Jàmbaar, boisson énergétique boobu. Waaye nag mbokk yi, lépp CNG de lutte bi moo ko coiffé.
Borom bés bi ñëw na. Borom bés bi ñëw na. Cey Adama. Tegal ko na góore, waaw, na góore, na góore. Lamtana Malick ak boy bi feete ni Abdoulaye Ndong, Ndong, Abdoulaye Ndong, Abdoulaye
moo dëkk fii.
Waaw, ah, Abdoulaye i Ousseynou. Hey, Jini Koco, koko Jini Koco, doom day Adama Diouf, doom day Adama Diouf a ngi noonu. Ale Jini. Eh, Ablaye Ndong ak Ousseynou ña nga ca final, final raw gadu. Abdoulaye Ndong Fissel. Eh, Ousseynou koy béy, Abdoulaye Ndong bañ na. Abdoulaye Ndong moo yore ngembu Lagos bi. Abdoulaye Ndong Fissel ak Ousseynou ña nga ca suuf. Abdoulaye Ndong Fissel ak Ousseynou. Abdoulaye Ndong Fissel. Ay ca ñaari mbër yaa nga ca de. See lamb ji yëngatu na de. Abdoulaye Ndong Fissel ak Ousseynou. Abdoulaye Ndong moo yore ngembu Lagos bi.
Abdoulaye Ndong takk na ko, Ousseynou di ko mboti. Abdoulaye Ndong ak Ousseynou bëre jinne. Abdoulaye Ndong war na ko ndombo, penalty wu lamb. Ñaari mbër yaa nga ca de. Final poids léger, Abdoulaye Ndong Fissel ak Ousseynou dina ko daan, daan na ko. Arbitre nee na kat appui ba mat na de. Arbitre nee na kat appui ba mat na. Abdoulaye Ndong daan na Ousseynou. Abdoulaye Ndong champion la, xale bi Fissel la dëkk, ndaanaan la. Abdoulaye Ndong Fissel. Final poids lourd diggante Ngagne Sène ak Alias Diène. Final poids lourd diggante Ngagne Sène, Alias Diène. Ayca, final moo des. Final moo des diggante Ñoxor Alias Diène ak Libidor. Adama Diouf moo fi woote woon ànd ak structure am, ñu naan ko ñëw den production. Ngagne Sène moo féete càmmoñ, borom njaga ñaaw moom la ak Ñoxor, ñu naan ko Alliance Diène, moo dëkk Mbulaxaar. Di nuyu fans club Boucar Lutte TV, le président Ali Ngom Sène, Pape Sara suma lonko borom iPhone yi. Ay ca ñaari mbër yaa nga ca. Plaqué mu mooy Ngagne Sène, Ñoxor Alliance Diène, drapeau Tamsir Faye, maire de Diouroup. Ñaari mbër yi daw nañ songo bëre, takk na ko mu mbotti ko mu moy. Ñoxor takk na ko, Ñoxor Ngagne Sène, Ñoxor takk na ko de. Ñaari njool la, ñaari xale, deux champions. Ñoxor takk na ko di ko kot, Ngagne Sène bañ na de. Ñoxor mii na ko lamb bàyyi xel, bu entraîné fii ak déwén dina tëdde. Maa la wax lii. Moussa Touré ñoo ngi lay bëggee. Ay ca final baa ngi noonu diggante Ngagne Sène ak Ñoxor Alliance Diène. Adama Diouf moo fi woote woon ànd ak structure am, ñu naan ko ñëw den production. Ñaari mbër yaa nga ca. Ñoxor, Ngagne Sène daan na ko, da ko nax. Ngagne Sène daan na Alliance.
Saint-Louis du Sénégal, waa Ndar Géej, am ngeen bés bu mag. Mbokk yi, le drapeau du chef de l'État, son excellence monsieur Macky Sall, 23e édition du 12 au 14 mai 2023 foofee ca Ndar. 14 régions nag ñoom ñooy présenté réew mi. Waaye nag mbokk yi, am na benn nouveauté bu bees bu ci am, muy intégration de la petite catégorie. Mbokk yi, ci yooyu les bés di am foofee ca Ndar, dinañu tànn nag ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy les meilleurs lutteurs en lutte sans frappe. Loolu yëpp nag ngeen mën koo am en direct ci Eric Favre TV. Mu ànd ci nag ak Jàmbaar, boisson énergétique boobu. Waaye nag mbokk yi, lépp CNG de lutte bi moo ko coiffé.